KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.
Mooy ki nga xam ne sunu yaakaar ci moom lañ ko teg, waaye itam sunu yaakaaru njaboot ëllëg ci moom lañ ko teg. Mooy ki nga xam ne tàmbale na joxe dépasse te fekk amagu sañcagul kër. Ma ne koo xam ne sañcagul kër commencé joxe dépasse, ma ne bu dee borom kër gi, waa kër gi ak ñi ko wër yépp, di ngeen xam ne am ngeen borom kër gu mat.
Tàcc leen lool.
Li tax ma wax loolu mooy yàgg nañoo dégg muy jëf yi nga xam ne jëf na ko ca fi nga xam ne fa la juddoo di biir Kathie, bi mu leen tàmbalee jàppale. Waaye itam jàppale googu yemul woon sax ci biir Kathie, ñëw na ba ci biir Laanu gi ak gox yi ko war yépp. Li nga xam ne moo ci mujj te ñun ñi nga xam ne ñooy borom kër yi ñu xam ne ku nu dimbali la ci loolu.
KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.
Moom la ñu indil fële ca dispensaire Suun. Ma ne ñi fi nekk borom soxna xam nañu li may wax. Daan nañu fay lu mat 3000 ngir machine boobu rek. Boole ci ay coono yoo xam ne suñuy soxna dañu ko daan daj, dox fii ba Pout, yendu foofu ba ngoon door a ñëwaat. Ma ne koo xam ne joxogoo leen ko dara, dénkagoo leen ko dara, di jël coonoy boppam ak xam-xamu boppam ak am-amu boppam di leen ko dimbali. Ma ne boo leen ko joxee seen yëf, di ngeen xam ne amu, da ngeen ko xam ne amu fi moroom. Waa Laanu, li ma leen di ñaan, ma tàmbale ko ci sama bopp, waaye itam tàmbale ko sama waa kër, mooy kenn ku ne na nga xam ne Ass Malick mooy l'homme de la situation.
Waaye solution, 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 solution.
solution bi
Jërë ngeen jëf.
Solution bi mooy Ass Malick. Ma ne ku fi nekk 20 at, yéen waa Laandu, dama ne bu ñépp woteloon ki fi nekkoon sax, yéen waa Laandu war leen ko woteel. Yéen waa Laandu, bu ñépp woteeloon Momar Ciss, yéen waa Laandu waru leen ko woteel. Coono bi gox bi daj, yéen a ci ëppale. Ñenn ñi bu seen sikkim lakkee, yéen seen bés fa xëm. Kon fexe leen ba Momar Ciss bu mu fi am benn carte, zéro carte laa bëgg bu mu fi am. Nañu woteel ma Ass 100 %, bu kenn des. Koo xam ne sa carte d'identité ñëw jëli woo ko, demal nga jëli ko. Ak foo mën a nekk, bu dee fii nga war a wotee, nga fexe ba ñëw heure bi teel. Dañoo bëgg balaa 10 heures ñu tàggoog moom.
Bàyyi naa ko booba, parce que la tax ma bàyyi ko, la ma waxante woon ak moom la bàyyi ma bàyyi. Sama yaakaar ku ko tas, ma tas sa yaakaar. Insha Allahu, la mu amoon ñëw fii, yaakaar ba mu ñëw fii, ba ñu ngemb ko, ba mu am li mu am, mu wor ba loolu dañ. Insha Allahu, dañ boobu day continuer ba faw. Maam As, bu dee man mën naa wax ne su fekkente ne yaa ngi taxaw, cumbu yi safal di saf ba mu saf sap, dinañu la ko def ba mu saf sap, incha Allah.
Incha Allah. Yen sonu sono. Sona wono daari wala liye fuju du te kurute. Mais fulla fayda daari ina wono daari carte ya. Yen lax le 23 ken no désigné daari seye fu ñu wuteri vainqueur la Mame Malick musul am défaite. Yàlla ko commencé ci maam nu ma déggee waxu ñëpp ñi fi ne ñoo ma mag monti ne Momar Ciss pay payra i koma yen. Momar Ciss pay payra i koma yen. As pay fen i kompe yen. As payra ay maridi. Momar Ciss pay payra i koma yen. As pay fen i kompe yen. As payra ay maridi.
Mu taxaw temm ne ndox bi dañ ko war a wàññi, mais aussi nañu am ndox ba ku ne sa kër ngay ubbee ndox mu ciy dox di ci wax di ci wax ba fi kàttanam yem. Bu doon te tey dañ ko bëggoon jàppale ñi nga xamante ne tey ñoo ànd ak góor gi ci ruq bi par exemple. Tey bi ñu amee bor dafa waroon jël équipe boobu mu sànni leen fële, mais dafa bàyyiwaat équipe bi ngir lan Mame As ak ñi muy àndal daf leen bëgg a xeex, mu tegal leen foofu bor amaat fa te bor dina fa amaat. Ñu jógee foofu ñu dem ci électrification. Ji nga moom xëy na programme la dina la ci wax, du diggee digul kenn loo xamante ne tey def du kaay leen, dafa ne kaay leen ngeen ànd ñu liggéey pour digul kenn de. Bu
KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.
Damay ngeen bàyyi ma may ma tuuti ma am lu ma fàttali, du neex ci xol mais dañ koy wax. Bi ñu taxawee tey problème mu courant wu Landu bi dugub bi Landu mëtewul, bi mu mëtewulee ñun tey liñ ci waroon dox fiñ ci waroon xeex xeex nañ ci ba mu jeex tak. Ñu dem ñu dugal ñu ci kaar dem ba ci Momar Ciss. Bi ñu fa demee ñu am ay conseils yoo xamante ne fii la ñu am na ñu dëkk Landu, am na ñu dëkk Tuuli. Dañ ñu wax ne Momar Ciss daf ñu wax ne fii ak ñetti fan, fii ak ñetti fan seen poto yi dinañ ko samp. Ñu jóge waat foofu mu ne ñu li ma leen Momar Ciss li may wax ku dee ak sa bàmmeel moo ñu wax ne li ma leen mën a rassurer mooy courant wu Landu yëpp mooy tàkkandoo. Yaakaar naa ba léegi am na ay koñ yoo xamante ne tàkkagul. Ñu jógee foofu Kër Moussa ñu mayeen ko benn tracteur pour ba léegi wax leen ne Ass Malick nekkul ne dafay xeexal gox bi te Yàlla rek a tax. Kër Moussa ñu mayeen ko collectivité lébu ñu mayeen ko mayeen Kër Moussa benn tracteur. Tracteur bi ñëwee ak compteur zéro dawul dara. Tracteur bi ñuy dem ñuy dem ba Yàlla def mu am luy soof Yàlla day feeñ, Yàlla am ñu mu ko wane leen. Ñu demaat ba moom mu gis ne collectivité bi am na tracteur bu ñu mayoon Kër Moussa, moo koy toppaat ba affaire bi mu teg ko ci loxo yi moo doon teg te nekkagul maire. Ñu jógee foofu ñu jóge dossier tool bi nekk ci toolu si tool bi toolu Fruita Italia bi mu taxawal ci 300 mu taxawal ci ba ni may waxee yoon ni mu ngi ciy xeex. Donc tey kooku tey damay wax ne maanaam kuy raam di la boot, kooku boo amee oto nooy def. Donc nag foofu.
Waa tàccul leen ma loolu waay.
Du ma wax dara foofu, du ma wax dara, yéen lay bàyyeel. Bu dee yéen li muy liggéey gis ngeen ko, teg ngeen ko seen bët, ngeen koy yëg seen xol. Ass Malick warul taxawaalu ak benn candidat bu fi nekk, warul taxawaalu ak benn candidat bu fi nekk, parce que ñun dafa am lu fi nekk, am koo xamante ne tey benn dafa dem retraite, ay atam mayeetu ko sax muy yëngu, wirul, dafa war a dem toog ba pare mënul mësul mën, dafa télé ànd ak moom. Dama jàpp ne pertement la. Am ay candidat yoo xamante ne nag bokkuñu woon ca lang ji, amuñu woon sax géntu ne dañuy ñëw présenté wu, ñu xaj-xajal leen ay ñu mel ni yéen, ñu rëy, ñu ñàkk, ñu soxor ànd ak ñoom di leen xaj-xajal, di leen xajale ba teg leen. Candidat yooyu dañ leen tegee fële, ñooñu parewuñu pour Yewwi Askan Wi. Ñooñu parewuñu pour Yewwi Askan Wi foog mu leer. Li may waxal nag, damay lancer benn message boo xamante ne tey ba maa ngi fàtte benn sax muy ambulance suun bi ñu taxawee benn dimanche, ñu dem ba foofu ambulance bi panne, toog ay weer ay weer dawul. Ñu jógee def délégation dem ba poste de santé ba, am ñoo xamante ne tey ñoo ànd ak Momar di gis ne waruñu ambulance bi, waruñu ko dépanner. Mu taxaw moom mu ne tey ambulance bi mu ne mu naqari dañ koy yóbbu ba ambulance bi a ngi tey di daw. Kooku nekkagul maire.
Tàccu leen loolu waay.
Kooku tey est-ce que bu nekkee maire, est-ce que bu nekkee maire poste de santé boobu dina ko rëccu? Donc gars yi nañu bàyyi xel bu baax. Am na loo xamante ne tey du soxlawul ñu lay naan jant baa ngi nii te nga gis ko ak say bët, bu ñu won kenn dara. Xam ngeen bu baax li fi nekk. Leneen li aussi dama koy noté, gis nga suñuy yaay yi, man yéen laay wax, ngeen baal ma ci kàddu bi nag, parce que yéen lañ koy déggee ngeen koy wax. Maanaam candidat jóg fële, ñoo ngi fële ñëw naan ngeen naan amul xaalis, andiwul xaalis. Fii xaalis taxu fi kenn, liggéey moo ñu tax a toog.
Liggéey moo ñu tax a toog. Beneen bi aussi, ngeen bàyyi ngir Yàlla war a suuli, ngeen bàyyi, dafa xaw a ñaaw, dafa wor, dafa du teggin, du wor ma. Benn politicien jóge fële may la sagaru, may la ay piis boo xamante ne tey boo demee Petersen, piis bi 1000 kilo yi 300 lay jar, ñu la koy campagne. Xool leen, xool leen, gi nga xool leen peeru pison bëru yéen a buru la bëru yo peer ya jalan sabo jalan 100 ib lati yi jalan junni ana léegi fu tekkino o afano wamti fa yedu junni pour fo voter i Momar fe lor askane kora fe lor fanu keyra te ya wote ne ya key kuy wax pesi nem nag daa funa tande fanu ken ngero nun ti ceen fu dibe te foofu di ot. Donc yuni ka tekiri ken xaale hop huni kon ete aron ete don ko di mide yete don ay junni pour don voter Momar. Momar miney, Momar miney te muɗɗoy min fon wonete na ɗo yakati fon ka o ka mon fon ka o yirine fon woni Momar. Momar en tant que père de famille, en tant que kilifa daar di kilifa, mais Momar dénku affaire askan muɗɗoyri min jéemayri min data ɓuuje e wallu ɗine woni miskide kora. Donc ton balwun akanak, ton balwun akanak vraiment kaddu yi min jowɗe kon mais koɓe ele el ko fune gërëmu population yi ɓuylorro boba yefa fon oloni ɗike kon meeting yi Momar, campagne yi Momar da fon oloni, mais alhamdulillah, alhamdulillah bindol tegoruti ne late ɓuy acce wakki ñiiri aron pour ɗon liggey ra. Wassalamu aleykum wa rahmatulah, ngeen bal.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di am kontante bu baax a baax ak mbégte ci suñu kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu fekk fii. Waaye it di wax ne bés bi benn bés la, muy le 23 incha Allah. Di ñaan Yàlla kenn bañ ko wuute, mu nekk bés boo xamante ne grand combat la. Defe naa suñu monsieur le maire mësul am combat, mu ngi doog a am combat, te combat bii du combat bojo bojo. Ñu ngi nuyu tonton Moussa Ndione mii di ñëw ci ay kàddoom. Nee na monsieur le maire fii lañ ko ngembee woon, waaye bëre ba nag moom fii lañ koy bëree incha Allah, te fii lañ koy daanee.
Tàccu leen loolu.
Di wax ne monsieur le maire mu ngi doog a dem élection. Yi mu doon yëpp dem yëpp du doon élection, moo ngi doog a bi mooy première fois moom muy dem élection, parce que élection bi nga xam ne ñu ngi ko doon àndal di ko dem bureau de vote yi nga xamante ne ñoom nga ko daan sekkal suba teel balaa 9 heures ñu ne yow yaa daan bureau de vote yooyu. Bureau de vote yooyu nekkul ne bureau de vote yii ci le 23 bii lañ koy voté, déedéet. Bureau de vote yooyu.
Dama bëgg ngeen ànd ak man. Ànd leen yooyu daf fiy jeex. Yooyu daf fiy jeex. Naxaate daf fiy jeex. Wuruj daf fiy jeex. Na leer.
Di waxaat ba tey ne ah xale ak mag du ñu bëre, ndax koo xamante ne da ngaa bëre ba nekk ancien gloire, nga taxaw di dëkk ay xale yu ndaw yoo xam ne nu ngi jóg a jóg, wax nga dëgg si Yàlla, boo duggee ci ñoom dafa mel ne da ngay xaru. Te nag damay wax ne koo xam ne toog na fi 20 at mësul inauguré benn taatu garab boo xam ne moo ko saxal ci biir gox bii. Defe naa ne boo taxawee nga ne 5 ans yi ñu jëm ci kanam yow yaa ñu bëgg a yor, defe naa ne képp ko ànd ak moom da ngaa bokk ci lekkkatu neexal yi. Waaw, ndax ay lekkkatu neexal dañoo nekk ci gox goxaan yii ànd ak Momar Ciss bëgg a toroxal seen askan. Te képp kuy kat lekkkatu neexal, yow gëmoo sa gox, gëmoo sa askan, gëmoo sa commune, gëmoo sa waa dëkk.
Tàccu leen ma loolu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Landu. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di teg nuyoo bi ci loxoy kilifa yi nekk ci dëkk bi, ki ñuy war ci jiital sur le plan administratif muy le chef de village. Buñ fa jógee ñu teg ko ci loxoy imam ratib bi ak imam yi ànd ak moom yëpp. Nuyu notable dëkk bi ci bépp fànn boo xamante ne aussi moom la ñu taxawee Landu, taxawee ko aussi gox bi yëpp di goxu commune Kër Moussa ak Sénégal de manière générale. Waaye beral loxo suñu papa yi fi toog, imam Ablaye Ciss ak suñu pap Faye Moussa, di am mbégte ak contentement lool fekk leen ci fii ba heure bii.
Di nuyu suñu yaay yi, di leen jéggalu ci heure bi ñu ñëw ak temps bi ñu fi def. Wallaay ndeysaan. Waaye wax mention spéciale waa team Asiko Mbàkke.
Tàccu leen seen bopp.
Di kontaan lool lool ci waa Landu. Fii amul lenn loo xamante ne def nañ ko fi, waaye waa Landu dafa am ñu fi nekk te ñun ñuy ànd. Mënuma lim ñëpp parce que ñu am na ñoo xam ne Yàlla xam na ne mësuma leen gis, wala bu ma leen gisee xaw ma ne ñoom la, te tout le temps ñu ngi waxtaan, te Landu la ñu dëkk. Te luñ may wax du sama yëf, du seen yëf, yëfu gox bi la. Dama bëgg a wax ne ñi engagé wu pour suñu gox bii jag, doomu Landu, doomu Tuuli, Suun, Kër Moussa yëpp ba mu daj, dama ciy wax macha Allah, parce que am na ñoo xam ne discuter nañu lu yàgg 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 commune bii ci position bi ñu amee. Bi ma leen gisee xaw ma woon ne ñoom laa doon waxal bu ñu présenté wul. Bëri na fi Landu fii, macha Allah. Di leen yëgal ne ni ko Kapi waxee sànq, Blaise le débutant xam na man ma xam. Ñun li ñu engagé wu du tey lañ ko commencé te du tey lañ koy arrêté. Du politique mooy tax aussi ñu continuer ko wala ñàkk politique, ndax dañoo gëm ne ba ngeen di muñ yenn yi ci ñun pour ñu jàngi wala pour ñu wuti métier. C'est pour ñu amal suñu gox njëriñ, waaye amal suñuy dëkk yi njëriñ.
KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.
Njëriñ boobu ñi ngeen fi gis yëpp, engagement boobu la ñu am te ñu ngi ciy béy seen waar, tubaarkàlla. Te Landu kenn demul, ñoom aussi ñu des. Wax naa ne mënuma lim ñëpp, waaye bal leen ma rek am ñu ma wax seen tur. Ki ci jiitu mooy Cheikh Omar Diouf.
Waa, tàccu leen ko bu baax a baax a baax.
Ko bu baax. Li tax ma lim ko, li ñuy xuloo moo ëpp lu ñuy juboo, te du yëfam, du yëf sama yëf. Ni ñu nar a doxale ba yëf yi baax, ni ñu nar a doxale ba ñu am résultat. Te ma leen di yëgal ne am na lu bëri lu ñuy dox ci gox bii. Suuf si la, ndox la, yoon la, électrification la, courant. Otoom fekkewu ko, li muy liggéey ñëpp xam nañ ko, da koy tëj, nit ñi di ko xaar. Ñun ñu ànd jaar fii yëpp, imam Ousseynou wala Ibou Ndione, ñu dugg Thiès pour doxali ko waa commune Kër Moussa.
Tàccul leen ma ko bu baax a baax a baax, dama bëgg a fii riir.
C'est pour vous dire que ne li ñuy dox, man dañ ma ci jiital, waaye boo demoon tuuli tànn Pape Doudou, ñun ñëpp dinañu ànd ci ginnaawam, parce que lu ma mën mën na ko, lu ma am xam na ko. Boo demoon yemoon Landu fii tànn Jibi Gueye, même chose. Boo demoon Suun tànn Serif Moustapha, même chose. Boo demoon laan leen jàpp loxo yi Adama Ciss, même chose. Boo yemoon ci site de recasement ba jël Basirou wala Matar Ciss, di nga xam ne tànn nga doomu gox bi ñoo xam ne bëgg nañ ko te ñu ngi koy défendre. Xëy na Mamas da cee gën a fës parce que ñoom ñoo may puus ci kanam, waaye musuñu daje ba ñu wax ne kan moo bëgg a jiite, man ma yëkkati loxo. Dama ànd ak ñoom.
Dëgg ju wër peng, loolu maa koy seede, tàccu leen loolu.
Dañu ànd di dox, ñu ne ma yow la ñu wóolu, jiital ma. Te jiital boobu Yàlla kese la ñu mën a ñaan. Li ñuy dox, li ñuy wax, li ñuy def pour commune Kër Moussa changer, pour commune Kër Moussa ñun ñu gis ci suñuy bopp, la population de manière générale, Yàlla kese lay soob mu def ko. Moo tax dañ leen di tàllal loxo, yéen ñii suñuy yaay, yéen ñii suñuy frère, yéen ñii suñuy pap. Liggéey bii ñu sóobu ba ngeen gis ne amee na ay résultats ni ñu ko waxee fii, ngeen dimbali ñu dimanche Ngeen ñuy may occasion pour ñu mën ko continuer liggéey ko mu leer. Ndax yéen Ñi doon wax ñoo wax fii ne Pape Ndiaye, ma koy remercier di ko féliciter.
Tàccu leen loolu ci kaw.
Mame Ass kenn yónnee gu ko te indi na, buñ ko yónnee ndax dana indi, xel mën na cee dal. Moo tax ñu leen di ñaan pour dimanche bii di ñëw, képp ku jóge Landu dugg école yële nga war faa voté, wala bu fekkente ne sën sax nga war a voté, boo ñu waxee dinañ la yóbbu nga voté foofu. Na doon commune Kër Moussa rek.
Jërëjëf, dama bëgg ngeen confirmer. As la ñuy votel ñoo tey, as la ñuy votel, as la ñuy votel ñoo tey, as la ñuy votel, as la ñuy votel ñoo tey, as la ñuy votel. Waaw, ñu déglu, ñu déglu, ñu déglu.
May wax ne nag liggéey bi ñuy def, compétition bi ñu nekk, candidat yi bëri nañ ci, waaye sama bos ak Landu, c'est une histoire bu commencé lu yàgg, bu commencé lu yàgg. Boobu amuñu sax mouvement. Ay mag jóge Landu fekk ma kàccalik woo samay mbokk ne leen bu fekkente ne xam ngeen waa ji, ñun xam nañ ko, bu fekkente ne wóolu ngeen waa ji, wóolu nañ ko, moom la ñuy jëlee fii yóbbu ko mairie ba.
Tàccu leen loolu.
Imam Ousseynou ak Omar Diouf mii taxaw bokk ci. Tiitalu ma nag parce que ñun dañuy ànd te xam naa ne ñoom ay gaynde lañ, duñu arrière. Te li tax ñoom ñu wóolu ma ba mën a wax loolu, c'est parce que dañuy dox ay dossier wu dëkk bii, di dox dossier wu gox bii, te amuñ, gisuñu ma ma am complexe wu nit, gisuma ma am complexe wu autorité comme ñoom niñ ko amulee. Moo tax ñu ñemee ma wóolu dem wooloo ma samay mbokk, ñun ñëpp ñu toog wax loolu.
Tàccu leen loolu waay.
Gis nga bi ngeen may tuddee final fii, ñun ñuy ñëw boobu ñu bëri tuddee nañ ma, ma ne man loolu gëw ma ko. Ñun commune Kër Moussa, ñun ñuy jeune xam li nga xamante ne moo ñuy xaar, li ñu war a gën a taxawee mooy conscientiser suñu population, wax leen ne ñii fi ñëw di ñu nax ci wàllu politique, ñii fi ñëw di ñu nax ci ay projet te di wut seen alalu bopp, ñun ñi jàngi woon tolloog ñoom niveau, ñun ñoo war a taxaw faire leur face, wax leen ne ñun suñuy mbokk kenn du leen nax, suñuy mbokk kenn du jaar seen kaw def leen escalier jàll, après nga nekk ci sa lu la neex. Waaye ba mu nekkee Landu, yooyu yëpp dama ko denc, ma ne leen loo leen bëgg man maa ngi ci. Waaye nag ça ne change en rien sama conviction par rapport ak taxawaay boobu. Moo tax bu ñuy politique, buñ ci engagé woo, façon boobu la ñuy waxee. Ñi ñu ànd yëpp fu ñu dem dañuy wax ne ñi àndul ak ñun sax bokk ci fonds propre, bokk ci fa ñuy séddalee te liggéey ñu, wala candidat yi ñu téléchargé fexe ba nekk candidat, wala candidat yoo xamante ne daanaka commande la, di zappé di zappé ba tombé ci benn nit nga ne ah bii moo baax. Ñun comme bokkuñ ci, buñ fa nekk vraiment di def fañ ñuy xaare. Am na li xew nu ngeen semaine bii, ma jàpp ne Landu benn la. May rafetlu yenn intervention yi nga xamante ne woote nañu pour violence bañ fi am. Ñun ñi ànd ci coalition Gox yu Bees, mu nekk parti Réew Mi, Abdou Diouf bu waatuwul ngeen xam ko, Matar Lam gi ngeen xam ko, suñu pap Ablaye Ciss bi ngeen xam ko, imam, ñu nekk ci ak Momar Faye bu Lelo ak waa Pastef. Te Ablaye Ciss bi taxawoon sànq jiite ndawu Pastef, Zal Mbacke bokk ci. Waaye bàyyi leen foofu ñuk wax ne Gox yu Bees mooy liggéey commune Kër Moussa, ànd ak ñun ak jeunes yu bëree bëri, woote wuñu benn violence, woote wuñu nga fekk nit def affiche sax nga xotti ko taf sama bos. Man santewu ma kenn loolu. Boo leen gisee koo xam ne àndul ak ñun, fu mu toog ngeen bal ma ci kàddu gi, saaga Mame Ass rek la mën. Boo ko mënee convaincre ne ñun projet la ñu am pour commune Kër Moussa, waxtaanal ak moom ci loolu. Bu fekkente ne li mu lay wax neexu la, da lay naqari, nga bàyyi ko fa ñuk. Ñun ñu liggéey, ñu wax ak nit ñi li ñuy tax a gagné, ñu dem liggéeyal waa commune Kër Moussa, point. Parce que nag semaine bii Yi xew yëpp li ko indi mooy mobilisation bi Landu def, Tuuli def ko, commune Kër Moussa yëpp def ko, ak bis ba jóge Kàccali moo leen tiital tellement que fépp fu ne moo leen tiital tellement que fépp fu ne ñoom seeni coalition nit ñi dañ fa daan jóge di ñëw wax ne déet affaire bi fële la, victoire bi feeñ na fële, maa ngay dem.
Waa tàccu leen ma loolu waay.
Seeni groupe WhatsApp gars yi di quitté, ñii di statut image ya, ñoom ñu leen di rocci, ñoom ñuy rocci, gars yi di génnal seen bopp. Ñu xam ne lii pexe amul, il faut ñu sos, il faut ñu sos. Ñu ne waa Diass ñoo ñëwoon, waa Paaki, waa Tooglu, waa département Thiès. Vraiment c'est grave. Ñenn ñi dugg Landu, waa nu ngeen am seen fulla, am seen fayda, xoolee la ni ñuy xoolee Momar, amoo loo def nga ne Mamaas moo leen yebal. Loolu jàpp naa ne bu fekkente ne Momar ñëw na fi 2019 ne day def tournée économique.
Ak déglu, ak déglu, ak déglu.
Waa nu ngeen wax ko ne yow liggéeyoo fi dara, doo dugg suñuy kër. Yow nga nekk jeune, nekk candidat, ñëw waa nu ngeen wax la ne yow foo bokk doo fi dugg. Yow da nga war a xool sa bopp moo gën ngay accuser nit.
Tapale di tapale.
Accusation yooyu yëpp nag dañu bëggoon ñun ñu wax ci.
Di yërëmtalu.
Pour ñu mën a toll ak ñoom niveau, parce que li xew dimanche metti na leen trop. Yàlla def waxuñ ci parce que amuñ seen temps. Dañuy liggéey pour jële fi Momar, teg fi équipe bu gox yu bees, équipe bu baax. Ci foofu nag laa leen di waxee ne coalition gox yu bees fu ñu dugg fu ñu dem, ñaar yii kese moo ñu fa yóbbu. Benn bi mooy ndaw yi ñu tànn ci dëkk yépp fas yéene dimanche ñu nekk ne suñu liste moo gagné, ñii ñoo fay teewal Landu, ñii ñoo fay teewal Tuuli, ñii ñoo fay teewal waa village ak quartier wu Kër Moussa yépp. Équipe boobu fu ñu dem wax leen ne de tooguñu suñuy kër wax ne Jibi Gueye moo gën a jekk pour ñun dugal ko Landu, Aïssatou Seck moo jekk. Dañu jox ñi nga xamante ne ñun ñoo ànd bokk li ñuy dox, bokk même vision bi, wax leen ne tànn leen ci seeni ndaw ñoo xam ne waa Landu bu ñu xamee ne ñii la wóolu nañ leen. Ñu tànn ñu bëri macha allah, te ñu xam leen aussi, ñoom ñoo fi taxaw di wax, mooy ñoom Jibi Gueye, mooy ñoom Aïssatou Seck, mooy ñoom Amina Ndione, mooy ñoom Abdou Diouf, mooy ñoom Babacar Faye, mooy ñoom Assou Dione. Ñii la ñu dugal ci suñuy liste proportionnelle ak majoritaire, suppléants yi ak titulaires yi. Ngeen xam leen bu baax, gën ma leen xam fuuf. Ngeen xam ne ñii la ñu tànn parce que liste la dafa limité wu, waaye ñi nekk seeni ginnaaw mel ni Ablaye Ciss te mu jël fi kàddu, mel ni Cheikh Omar, mel ni ñoom Ibou Ndione le débutant ak ñëpp, ñoom Ndeye Ciss, liggéey bi bàyyiwuñu ko ak kenn parce que dañu gëm ne équipe bi ñuy teg niñ ko tànnee de manière démocratique noonu la war a taxawee pour que affaire bi mu mën a nekk inclusif. Mooy que ne yéen Landu ak dëkk yi nga xamante ne seeni doom ñu ngi suñuy liste yépp, lépp lu ñu am commune ba information da ngeen ko war a am, lépp lu ñuy def dañ leen war a taagu. Taagu bi mënuñu wootee nii xëy na bu fekkente ne woon nañ leen réunion suba, waaye dafa am des personnes ressources. Imam bi ci la bokk, chef de village bi ci la bokk, président groupement femme ci lañ bokk, ASC yi ci lañu bokk, ndaw yi ngay toogal penc ba di commentaire ci lañu bokk. Dañu war a xam ne kat lii xew na fi te nii ak nii ak la xewee. Man ba ma xamee équipe municipale bii fi nekk depuis 2002, lu xew nga laaj leen ñu ne yëguñu. Maire bi sax boo ko laajee da lay wax ne loolu yaa ma ko wax, yëguñu. À la limite kan moo yëg? Ñii ñu tànn Landu yéen a leen di yebal. Landu 647 votants la, ñaari bureau 647. Macha allah, amin.
Jërëjëf.
Non, mayel monsieur fonds propre waa ji ak jabaram rek muy deux.
Dégg nga Zal?
Non, dégguma loolu, dégguma loolu.
Mayel monsieur Fonds propre wala wax waa ji ak jabaram.
Ah.
Waaw.
Waaw, kon baax.
Wax ne ñun bi ñuy def sensibilisation, di def massification, di dox ci dëkk yi, di wax ak yéen, dañ leen wax doon wax jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñu gis commune Kër Moussa. Bu ñu demee nag dugg ci période campagne, bëgg a wax ak waa commune Kër Moussa, programme lañ leen di wax ne bu ñu joxee lii ñu fas yéene def. Ma leen di ñaan bépp candidat bu fi ñëw bu dul monsieur Fonds propre, mooy ki nga xamante ne dañ ko voté budget 768 millions.
Ñaata?
Waaye 768 millions.
Ñaata? Dégguma.
Waaye bu jëndee coton tige sax mu ne ci xaalisu boppam la ko jëndee. Lu ñu def ci commune bi mu ne ci xaalisu boppam la ko defee. À la limite budget bi amalu ko benn njëriñ, wala boog mu nekk ne moom moo déggul tubaab luy fonds propre. Wax ne donc wax naa leen suñu équipe ñi nga xamante ne ñoo ci bokk Landu, ñu wax leen suñu programme. Mënuñu leen détailler lépp tey, fii la ñuy fanaan ndax 13 points la. Mu am yoo xam ne bëgg nañu ko fi wax te ñi intervenir ñoom ñoo ko indi. Benn bi mooy wàllu suuf si. Li ci nekk ñëwoon nañu Landu wax ko, duñ ko répété, waaye li ñu jàpp ne moo war a nekk solution mën nañ leen ko wax, te buñ koy wax dañ koy wax ci Kër Moussa de manière générale. Mooy boo leen ñu fale dimanche bii di ñëw, programme bi ñu am ci suuf si mooy délimiter ko d'abord. Délimitation bi mooy ñi nga xamante ne ñoo yore loolu, dañ leen di wax ne commune Kër Moussa li ñu constaté mooy ci ñeenti wet yépp gaa yaa ngi dugg Kër Moussa di gën a xat. Autoroute bi wax nañu ne Diass fa la yem, donc Kaajalik sax Diass la bokk, te ñun ñi yëpp xam nañ ne demeewut noonu ba ci Fambet ak une partie de Thiambo. Boo demee côté bi Thiès ñëw na suñu biir commune Kër Moussa. Boo demee nii sant Yàlla déjà ak Pout, loolu dossier la. Boo ñëwee nii Sébi ni mu avancé ñëw ci ñun, dañu bëgg ñu rëddal ñu lu ñu moom, ñu xam ne lii la ñu moom, ñu réglé la ci biir.
Kon xanaa solution bi fii la. Ànd leen ak man Malick.
Bu ñu xamee suñuy limite ñu réglé li ci biir. Li ci biir nag dañ koy commencé nit mu leer lan moo fi am, kan moo fi am, nan la fi amee. Lii nga xamante ne dëkk nga fi am nga foofu jafe-jafe amul, waaye ku fu dëkkut ñu jox la ci ay tappale comme yi ñu xam fii. Ah, loolu moom ñoo ko joxe dinañ leen jiital, ñoom ñu wut pexe yuñ koy nangoo. Parce que man de conviction bi ma amee te moo ma dugal ci Sàmm Sa Moomeel, du ñu ñàkkaloo doomu gox bi, du jox doom boo xam ne poos la am moo tax ñu jox ko.
Kon wax leen Malick, solution bi yow la, kenn du ko dindi. Malick, solution bi yow la, kenn du ko dindi. Malick, solution bi yow la, kenn du ko dindi.
Boobu mooy régler difficulté yi, wala boog ñi nga xamante ne ñoom la ñu jox te ma wax ko sànq, ñu jox leen ci seeni pexe wala ñu jox leen ci parce que dañoo am alal, loolu ñu régler ko. Taawaay bi nag du doon parce que Malick mooy maire kese, parce que bi ñuy engagé wu combat Sàmm Sa Moomeel dañoo wax ne sur trois fronts lañ koy def. Mooy sur le terrain, ku ñu leer ne moomut buñ ko joxee ci ay tappale ba mu ñëw fii, ñun ñëpp ñu babeeku fekk ko fa. Bu boobaa dinañ gis monsieur le maire bu jiite marche. Beneen bi mooy les médias, lépp lu ñu mën a dénoncer dinañ ko fa dénoncer. Beneen bi mooy waal bi nga xamante ne wala yoon bi nga xamante ne fa la ñu régler lépp, te buñ koy régler Ñun xam nañu fu ñu féete, mooy population bi nekk commune Kër Moussa te moomee suuf, dañ leen delloo seen yëf. Bañuñu ci ba présidence de la République, parce que am na loo xamante ne bu boobaa moom moo koy mën a régler. Ndax Ablaye wax na ko fi sànq, Imam Ousseynou sama camarade, dem nañu fi aral ba après gàmmu, dem dajeek kilifa bi nekk impôt domaine. Daf ñu ne suufu commune Kër Moussa problème bi ci am soc la, soc entre légitimité ak légalité, maanaam accident. Li ñu tuddee légitimité mooy yéen a fi dëkk, mu ne ñu yéen a dëkk commune Kër Moussa, seen maam yi ñëw gor suuf si, yéen a fa war a dëkk, mën ngeen wax ne suñu suufu maam la, boobu légitimité la. Keneen mënul jóge feneen ñëw wax ne man maa moom fii parce que sama moom maam moo ko goroon. Donc ñun dañoo amee légitimité. Waaye mu ne suuf sa da ciy bëri ñoo xam ne am nañ ci kayit, ñooñu la ñu tuddee légalité, maanaam ñi amee yoon am nañ ci kayit. Soog boobu lan moo koy réglé? Mu ne ñu seen waa ji ñëw na fi, monsieur Fonds Propre, matagul sax 10 fan, bëggoon ma signal ko ay kayit, te boobu dañoo sifflé de, dañoo wax ne waa ji élection jub na, daw na dem impôt domaine pour ñu signal ko ay kayit yu bëree bëree bëree. Ñoom pa fay ku ci bañ mu bàyyi ba samedi ci guddi. Ñi liñ ko li lañ ko wax ne sànq dafa am de, samedi ci guddi mu dugg sa kër, mu ne la ñaata kayit nga amoon, nga ne sama tool de 12 kayit moo fa nekkoon, 12, mu ne la 15 a ngi nii, wotel ma. Ba haa kolo ɓaaɓe yurɓe yu wote ɗi sifa iñe baaxte nañ ko votel, affaire yi baax na. Bu ñu demee compter xob yi, ñu ne fonds propre moo gagné, ku nekk di wax ne fu mu jaar, fii dong la jaar. Loolu man maa jóge fii, man ak imam Ousseynou dem wax ak waa ji, waa ji ne du ko signal dara, xaalis la yaakaar, xaalis bi ñu leen di jox moom moo ko moom, xamal ñu ko usine, xamal ñu ko entreprise buy liggéey xaalis. Dañ ko fal mu tuddee boppam fonds propre, lu ne mu koy jox nit ñi. Keroog ba muy ñëw kesaat ay sees ak rajo baax, rajo juma la fa indi, pombiteer ak soble la leen di may ak ay ak joxe xaalis. Man nag jamonoy seen investiture fële, gis naa oto di circuler biir Kàccalik, nee nañu 11 millions moo nekkoon ci biir oto ba, waaye ba ñuy dem meeting ba 6 personnes ñoo nekkoon ci kar Ndiaga Ndiaye ba, ñaar ñi amuñu kii, parce que nit ñi yeewu nañu, xam nañ. Nit ñi yeewu nañu, xam nañ. Booy leen tegee dof, boo leen tegee béy, teguñu seen bopp béy, parce que yàpp la weesuwut nga toll ci sa àdduna, nga war a décider, nga war a yónni ay ndaw yoo xamante ne ñooy nekk sa tànk, nekk sa xel, nekk sa xalaat, nekk sa làmmiñ di la waxal. Nit ñëw fekk la nga toog ne la dama lay jënd. Xëy na sama yaay dundul, yal na ko Yàlla yërëm, waaye waat naa ci Yàlla ne bu ma fekkoon politicien buy jox sama yaay xaalis pour mu votel ko, du ma voté yaay sama yaay, du ma voté parce que gendarmerie la ñuy fekk, danaa la def lu bon. Jënd nit. Maa ngi dégg Maodo Faye mu ne am na ci dëkk bi ñoo xam ne 10 000 francs ñu voté la, pitax sax moo leen ëpp prix pitax. Loolu nañ ko bañ. Loo sonn sonn sonn, le fait que ñuy jënd sa conscience, dara gënu ko bon. Moom ci boppam sax dalay day xam ne kii du nit, ki la koy jox day xam ne kii du nit. Moo tax suñu politique du lu ñuy jox nit, du lu ñuy digaate. Dañuy tegu ci programme, wax leen ni nii la ñu nar a def, comme ni ma waxee ci suuf si. Boo leen àndeek ñun, ñu xam ne am nañu responsabilité bu rëy, am obligation de résultat, def li ñu waxoon. Boo leen àndeek keneen, ñun ñëpp ñu xaar résultat ba ngeen yaakaaroon, ndax dana ko def wala du ko def. Gaa yaa ngi ëbbali, daa mel ni sonn nañ te affaire bi yàgg na. Waane bu ñu jógee ci nit suuf si ba ñi am ñi nga xamante ne pexe la ñu amee wala tappale la ñu amee, ñu jublu ci nag sécurité foncière pour suñu gox bii.
Fépp foo xamante ne war nañ ko defar ba ci suñuy kër traditionnel yii yi ci amul kayit, ñu wutal ko kayit, nit ñi mën a dund ci kayite quiétude, teg seen tànk fu wóor, parce que jamono ngi dox, Dakar a ngi ñëw suñu kaw, gaa yaa ngi indi projet yi, te projet yi du tegu ci asamaan, ci suuf si lay tegu. Bu fekkente ne am nga kayit, même bu fekkente dañ lay indemniser mu jar ko, waaye bu dee amoo kayit, buñ lay indemniser dañ lay wax ne perte de récolte, maanaam inje fu hiira da bona illu atalik rek ye meya ɗum pe te bi ko bu boobaa kenn du la ko fay. Te loolu taxawaayu conseil municipal bi la war a doon. Ñun ñu taxaw pour ñu mën a am sécurité foncière. Problème mu ndox tamit, ñun de daaw ba ren ñu ngi ciy dox. Moo tax ñuy wax ne yombalal leen ñu liggéey bi. Dafa am yoo xam ne nit mënul dund saa moom ndox ci la bokk, wala mooy premier. Mu am lu ñuy gëmloo ne fii zone rurale la, forage ngeen war a am, waaye tuyau bi jaar na seen biir di KMS 3 jóge Kër Momar Sarr ba Dakar, jadd dem Mbour, ñu ne leen xaar leen forage, te tuyau baa ngi fii sol ndox ba fees. Loolu kenn dama mënul jox explication bu may mën a comprendre ci loolu. Du kenn benn amul benn argument bu ma mën a wax ne ndox baa ngi nii, waaye yéen ay villageois ngeen, xaar leen forage, ndox mi pour ñële la. Ñooñu lan la ñu ëppale? Xanaa put du put rek bu jarale ndox wala gémmiñ. Ñun dañu gëm ne taxawaay bi war a am te moom la ñu amee avant nekk maire di ci wax boobu ba léegi, mooy ñu taxaw ci pexe yu ñu amee li ñu doon dox ba ministre bi wax ñu ne autorisé naa pour ñu intégrer village yi nga xamante ñoo fi wër yépp ci tiwowu SONES, ñu def ko nit ñi amee ndox seen eau, moo gën tappale yi nekk forage ba la nekk suul.
Nay leer, As bëggul lëndëm, nay leer, nay leer, As bëggul lëndëm, nay leer.
Forage ba bu amee ndox nga am facture, bu amulee ndox nga am facture. Taxawaay biñ ci war dinañ ko def. Bi may tëjee guddi na te tey altine la. Waaw, may wax ne guddi na, 1 heure du matin jot na. Loolu depuis daaw ba ñuy organiser manifestation bi dañ ci àndoon ak doomu gox bi, ba ñuy def ay seen yëf yooyu di télécharger candidat, ba ñu yëg ko lii loolu tas, parce que doxuñ ci caaxaan yooyu. Ñoom ñëpp ñañu àndoon ci loolu genn wàll gi dem nañu dem jàngi seen candidat boobu ñu téléchargé nan lay waxee ci ndoxu Landu, Tooli, Suun, Leen ak Càmbo. Pour lan? Nee nañ dañoo gëm gox bi am na problème, ñu koy taxawee ba fii, waaye pour des raisons politiques tourné nañ, ñu ngay wuti keneen koo xamante ne xamu ko, mënu ko te naru ko. Ndax bi mu ñëwee fii rek ci li ma ñi fekkee wax, ñu jàpp imam Ousseynou ak papa dafay wàcc ak Jakarta rek, gendarme bi nekkaloo fi wut, mu ne sama mbokk ñu am problème kat moom laa ñëwoon, waaye ba ko jàmm gendarme bi joxe ginnaaw dafa yëg Jakarta ba dawaat. Wax ne fi may tëjee mooy ñun tamit ci gëstu yi ñu def te ñëpp xamandoo ko, ñu bëgg a xettali population yi ci yenn yi. Ñu jàpp ne tey wuti kayitu juddu wala résidence wala certificat de mariage wala certificat de décès boobu yàlla gëj jóge fi dem Kër Moussa, waxuma la yoon bi, waxuma la boo demee foofu ñu ne la góor gi xëyagut wala dem na dëj wala dem na ngénte, Wala dem na Thiès nga yennu fa, di nga paas au moins 2000 francs. Boo demee fay kiit bi 300 francs sabo poyno. Ñu ne lii lan moo ci solution? Code des collectivités territoriales permettre kay nekk maire mu bind ministère des collectivités territoriales mu wutal leen bureau d'état civil annexe. Loolu bañ ko xamee lañ ko wax ki fi nekk fonds propre, mu ne dana ko def ba tey jii, parce que bëggul nag ku ko jox xalaat tamit. Ñun loolu dañ ko décider zone sud ak zone nord, parce que boo demee Ñexem ñu dem dëkk bu ñuy wax Ngent Buubu, suñuy mbokk pël yi ñoo fa nekk. Dañu ne fii kenn amul kii, mag yi kese ñoom am identité, parce que foofu dafa sori, boo fa demee doo fa fekk kii la war a wutal kii. Boobu amee nañu projet boobu, amee nañu gis-gis boobu ne centre d'état civil, maanaam fu ñuy wutee kayitu juddu, dootul nekk Kër Moussa ci waa zone bi, waaye benn ci dëkk yi lañ koy def, mu nekk centre boo xamante ne dox dem defare ko ñëw, waaye kañ fay teg aussi.
KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.